Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam, soxna si.
Nuyu nañ la.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax. Tur bi Daouda Thiaw la. Maa ngi dëkk Amdalaay 2, précisément ASC Dental. Maa ngi dëkk Amdalaay 2, précisément ASC Dental. Maa ngi secrétaire général ASC bi.
Dañ lay laaj rek yow sa xalaat par rapport ak kuréel bu bees bi juddu muy KM réclame son stade. Ci yow, lan mooy sa gis-gis?
Oui madame, en fait combat bu noble la te combat Kër Massar yëpp la. Je pense que bientôt Kër Massar, comme ni ko waa Pikine defee ak ñeneen ñeneen defee, il est temps que Kër Massar am stade am. Je pense que combat bu nag ay jeunes ñoo ci war a jiitu ci combat bi, ndaxte stade ku ko tudd du pour paa, du pour maire yi. Je pense que jeunes yi ñoo ci gën a taxaw pour mën a exercer loolu, te ñi ko jiite ñii dañoo baax rek. Mais combat bi, je pense que ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo. Mais nag lépp loo gis day am njiit, foo am ñu jiitu, am ñu topp seen ginnaaw. Kon moo tax ñoom saa ñu defee yu mel nii, ñun dañoo war a taxaw def ko suñu yitte bopp, def ko suñu priorité bopp. Kon donc combat bi suñu combat la, malgré que ñoom ñoo jóg nekk au devant de la scène. Mais nañ jàpp ñoom lii ñuy def, ñun lañ koy defal, suñu rakk lañ koy defal, suñu sët sëtaat lañ koy defal. Mais franchement daal, pour wax la ne duñ ci wax fii ba suba du jeex, mais lii suñu yëf la te on est prêt daal. Lu mu laaj, incha Allah, ñu def ko pour Kër Massar am stade am une bonne fois pour toutes, oui.
Léegi yow, pour affaire bi am mën a antu, yow ñan nga yaakaar nga xamante ne buñ ci waxee rek daanaka affaire bi dina gaaw quoi?
Très bien. En fait soxna, question nga posé am solo. On est au 21e siècle te dañoo dépassé di football ci ay terrain vague wala dépassé dem abu ji ay terrain ak Kër Massar moom toll ñëpp. Te fi ñu toll nii, fépp fooy jaar te gisoo say autorité, da ngay nax sa bopp. Autorité nga mën a jaar ñu am fun la yóbbu. Ñun amuñu xaalis ñu taxawee stade, suñu parents amuñu ko. Kon ñi nga am mën ko def, xaalis bi fi stade Pikine bi, stade Alassane Djigo bi ñu def ba tabax ko, war nañu mën a defal noonu. Tey fa ñooñ jaar mën nañ fa jaar. Ñooñu sont pas plus compétents que nous, gënuñu ñu ko bëgg, gënuñu xam yoon bi. Mais nag lépp loo gis doo ci ànd ak sabablu, li nga bëgg da nga koy am. Monsieur le maire mu ngi fi, yeneen autorité, les opposants sont là, les imams sont là, prêcheurs yaa ngi fi. Du ñu bàyyi kenn. Képp koo xam doo ci dugalee sa loxo day sotti. Lu mu laaj nag, incha Allah ngay def. Mais ñun bàyyi ñu kenn kenn, ndaxte lépp loo xam yaa ngi koy pour njëriñu lépp, bu ci génnee kenn te bu ci xeeb kenn. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi fi mën a taxaw rek, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Suñu président wax na ko léegi-léegi, ñun suñu koñ Yàlla baaxee nañu. Double Less fii la dëkk, papay Balla Gaye la, papay Sa Thiès. Nit ki li nga am bu ko xeeb, yaa ngi comprendre? Même nekk day ni benn 1000 francs def ko ci sax, bu ko xeebal. Kooku kàddu mën na am foo xam dafay egg te amaana yow suuf eggu fa. Kon donc ñun loolu suñu ressource lañ. Am na yeneen yoo xam ne tamit ndànk-ndànk la, step by step, ndànk-ndànk ngay def ba mën a lijjanti yooyu. Mais dites-vous que combat bi, combat du combat benn fan, du combat ñaari fan, yaa ngi comprendre? Tant que stade ba pare pareguñ. Kon donc lépp lu mu laaj, incha Allah, au fur du temps ñuy xalaat dañ ko war a def. Mais au niveau Dental fii nii, sachez que lépp lu Kër Massar réclame son soxla, suba ba ngoon ñu pare nañ ci, amuñu ci arrière pensée te foo leen ne xëpp ñu ne xëpp, oui.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa leen jaajëfal bu baax a baax. En plus di rafetlu Kër Massar Info, ndaxte li tamit dafa nice te je pense que presse en ligne bëri nañ ci, mais doon amee combat bi noonu ñu accompagne tam, ñu dañ leen dañuy saluer initiative bi. Dina ñaanal nag combat bi ngeen jàpp ni bu leen bàyyi nga. Tout début est difficile, mais dites-vous que aussi lii rafetlu nañ ko baax a baax te au fil du temps day ba mbir gën a avancé bu baax a baax tamit. Vous saurez que ñun ñi, rawatina sama gars yi toog nii, ñu am ngor lañ. Mais nag li leen conseil mooy gën a jàpp, gën ñu gunge, ndaxte àdduna moo toll foo xam ne tey lépp loo def dafa laaj visibilité, te visibilité nit amatul jot toog télé seetaan. Réseau ngay dugg ci internet bi, tapé gis ko à travers partout le monde. Kon doon dites-vous que fi dem ba gars yi egg, gëm leen sa boo egg fa te mënoo leen tëb. Taxaw leen ci waa Kër Massar réclame son stade, ngay joob ak ñoom. Leneen lu ñëw leen rek, incha Allah, da nga xam ne li seen mérite la. Maa leen encouragé encore, di encouragé Bakary, di encouragé Assane. Xam leen combat bi métti na trop, mais aussi ñu ngi leen ñaanal. Mais daal, encore une fois de plus, ñu ñoo nekk di wax nii rek, mais président li mu tënk nii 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 mënu ma ko weesu. Mais dites-vous que vous avez affaire à une personne de parole. Li ma leen wax nii, saa yu ne xëpp Dental ne xëpp, quartier bi ne xëpp. Comme moom nii lay waxee, li ma leen wax nii, franchement, dites-vous que ku baax a ngi te lépp loo xam ne encore une fois de plus Kër Massar réclame son stade pare na pour am ko, moom te ci dugal loxo moom saf sàpp. Encore une fois ñu leen remercier, di leen encourager, di leen ñaanal jàmm, di leen ne daal yoon baa ngoog, du yomb nag, mais ñu ngi seen ginnaaw, bu leen ragal dara loolu, ndaxte li combat bu noble la, combat bu baax la. Encore une fois plus ñu ngi jégalu baax a baax. Waaw, ñu ngi jégalu.